ليلة ما للنبي ليلة ما للنبي ليلة ما بتأبي ودولي تعزمي ليلة ما للنبي ليلة ما.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi wa asna xadimihi dawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi am mbégte bu baax a baax di leen nuyu yéen ñëpp, leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax a baax ci weer wi nga xam ne mooy weeru gàmm wi ñu nekk. Di njiit jiital ci ndokkeel gi ak ziyaar bi nag ki nga xam ne moo di kilifa gu baax gu tedd gi ne ci kanamu njabootu sëriñ bi, di a Cheikh Mouhamadoul Muntaqa Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir. Di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te dolli wéram ak ki tawfiqam ak bàyyi kook xelam ak sagoom te dëpp ko kàttan itam ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp mu liggéey ko ci sagoom. Ñu ngi koy ndokkeel moom bu baax, moom Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, ci weeru gàmmo wi, waaye di ko ndokkeel itam ci bisu gàmmo bi, di jaare ci moom itam di ndokkeel mboolem kilifa yi diine yëpp rek yi ne ci réew mi, di ndokkeel al alamul islaam yi, ndax gàmmo ñëpp ko bokk, sëñ bi da ci am wàll lool, waaye ñëpp ko bokk, ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp. Sëñ Mor, xam naa ni nga ko waxee, waxtaan ci diggante sëriñ bu mag bi ak gàmmo mooy waxtaan ci diggante sëriñ bu mag bi ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax sëriñ bi, ni ngeen ko xamee rek, ci bëgg gi mu bëgg Yàlla, bëgg bëggeel gu kawe, ci la bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ci bëgg gi bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ci la bëggaale lépp loo xam ne lu aju ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ci la bëgg alquran, ci la bëgg sunnaam, ci la bëgg ay saxaabaam, ci la bëggee aw xeetam. Moom daal lépp loo xam ne dañ koy tudd di tudd rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Tuubaa bëgg na la ngir bëgg gi mu bëgg Yàlla, waaye ngir bëgg gi mu bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir loolu nag ci la bëggaale gàmmo. Jëmmi weer wi ci boppam da koo sopp lool, fonk ko lool, rawatina nag bis bi nga xam ne mooy bis bi nga bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee jamono, di bis boo xam ne bu dul dara sax feeñ gi ci xéewal gu mag googu feeñ ak yërmaane ju rëy jooju nga xam ne bi mu ñëwee jamono rek la lépp luy caaxaan màbb, dëgg jóg, gën a jóg jëm ci kaw, leer jolli ak réer daal di suufe ba faw. Bu dul woon dara itam rek, loolu jar na su bis bi ñëwee ñu di ko fonk, di ko màggal. Waaye sëriñ bi moom da cee amoon jagleeg boppam, moo tax mu daan yittewoo lool weeru gàmmo, ni nga xamee ne da ciy wone ak bëggam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mënees na koo tàmbalee ci ni mu ko daan teeroo, ni mu daan teeroo weer wi. Xam ne su weer wi masaana teru sax, da daan def ki ko njëkk a yëgal ne ko weeru gàmmu teru na, kooku moom da koy neexal. Sëñ mag bi da koy neexal, moom da ko neexal neexal bu am solo, ba nga xam ne dañ koy njëkkante sax su weer wi feeñee ngir gaaw xamal ko ko, ndax xam nañ la nga xam ne moo leen ca ci leen ca mën a amee ci ay xéewal yoo xam ne day bàyyi ko ci moom, te lépp xol bu sedd lay àndal. Naka noonu it daawul yam rek sax ci ki ko njëkk a wax, maanaam ne ko weer wi teru na, waaye ci diiru weer wi yëpp mboolem ku ñëw seet si ko, siyaare si ko, dana la sotti ay xéewal, sotti la ay may. Ba am na sax bari ci taalibe yi dañ daan nekk ba weeru gàmmu teru, ñu ñëw gaaral ko seeni soxla, ngir xam nañu soxla suñ ko gaaral ci weeru gàmm moom dana ko faj, incha allahu taala. Loolu moo tax daawul delloo benn aajo, benn soxla, rawatina nag ci weeru gàmmu wi nga xam ne nag moom mooy weeru soppeem bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax su weeri masaan teru, da ko daan taalifal ay xasaayid yoo xam ne da cay teeru weer wi, di ko tatagal. Boo demee ki diwaanu mawlud, diwaan bi nga xam ne diwaan mawlud yi la, xasida yi ko ubbi rek dañ ci fekk bay yuy firndeel loolu. Ñi nga xam ne su weeru koor masaan teru day taalif yaa xayra dayf yu mel noonu ak yu xeetoog moom. Su weeru gàmmu masaan teru itam noonu lay taalifee xasida yoo xam ne da ciy tarxiib, da ciy tatagal weeru gàmmu, Di wax: raxabtu taadiman bi shahril muntaqa alayhi taslima munilil irtiqa. Maa ngi yaatal, maa ngi wax marhaban, di teeru ak dalal jàmm ngir màggal kan? Weeru muntaqa muy sallallahu alayhi wa sallam. Jàkkaarloog weer wi di ko wax ne ko: yow kat kenn mënu laa ñàkk a teeru, kenn mënu laa ñàkk a teral, ndax dangaa bégal képp ku ragal Yàlla. Képp koo xam ne borom ragal Yàlla nga rek, boo feeñee rek da nga koy bégal, ndax day xam ne weeru soppeb Yàlla bi, dégg nga, teru na, weeru xéewal teru na. Te yow it yaay ndamal leer, yaay maanaam yaay ndabal leer, yaay ndabal tànn ak set, ndax ki leeral jamono ak ki Yàlla tànn ci biir mbindeef yi yëpp, mu gënal ko ñëpp, ci maanaam ci yow weer wi ci la feeñe jamono. Moo tax ko: basharta yaa rabiu kulla zi tuqaa yaa zarfa nuurin wa stifain wa intiqa. Dem na ba naan ko sax nag li nii nga mel mënoon a ñàkk mel, faaw ñu di la teeroo ka teral, ndax danga ñoo baaxee andil ñu ki nga xam ne ci li weesu mësuñoo xam ku mel ne moom, maanaam Yàlla mësta sàkk ku mel ne moom, te lii ñëw itam xamuñu ku mel ne moom. Yaa man xabaana billadi lam yuxlaqa nadiruhu wa abadan lan yuxlaqa. Kon gis nga ni nga xam ne noonu la daan teeroo weer wi, di ko wax nag kon nag laka aqulu marhaban lil muntaqa yaa man xabaa bihi wa alayta irtiqa. Kon maa ngi lay wax ne la dalal jàmm yow weeru gàmmo, te dalal jàmm gi ma lay dalal jàmm kat dama koy def ngir soppe bi nga xam ne moom la Yàlla tànn muy muntaqa di sallallahu alayhi wa sallam, yow mi nga xam ne yaa ñu ko baaxee te kaweel ko, te kaweel ko ak kawe gu yëkkati ko. Daan na weesu sax di ko dalal ak di ko teeroo ko tatagal, daana àgg ci di sant Yàlla ci weeru gàmmo su weeru gàmmo masaan teru, di sant rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu. Alayka ahmadu allazi qad atlaqa kulli li wajhihi wa lastu mumliqa. Maa ngi sant Yàlla ci yow weeru gàmmo, Yàlla moom nga xam ne sama lépp moo ko boyal jëme ko ci jëmmam ja, te doonuma koo xam ne kuy aajowoo lenn wala kuy soxlaal kenn wala kuy dem di yittewoo mbirum kenn, ndax li ma soxla lépp Yàlla jox na ma ko. Kon noonu la ko daan teeroo ci ni ma ko waxee, daan ko tatagal, waaye daan bégalit jullit ñi, daan bégal taalibe yi, daan faj aajo yi képp koo xam ne gaaral nga ko aajo ci biir weer wi. Tàmbali nag di ko dundal nag. Kon loolu mooy kon xëy na ñaareelu tomb bi mooy ni mu ko daan taxawee ak ni mu ko daan dundalee. Waxuma bisu gàmmu bi de, waaye sëriñ bi moom weeru gàmmu wi yëpp la daan dundal. Loolu da ko wax, waxit li tax mu di ko dundal. Daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawaa kulla suudadi. Nee na li tax may dundal weeru gàmmo, weer wi yëpp, da shahri la waxut, maanaam dal yawmi wala dégg nga yowmal mawlid, dafa ne da shahri, daani ila ixyaai da shahri. Li tax may dundal weer wi, weer wii muy weeru gàmmo, mooy ne weer wi dafa doon ndab, zarf, ndab la loo xam ne dafa ëmb lépp luy ak càng, kulla suudad, lépp luy ak kawe rek, lépp luy ak càng rek, lu féete kaw rek, te sallallahu alayhi wasallam moom ko. Weeru gàmmu da koo ëmb li xayril waraa nag, ëmbal ko ñeel ngën ji bindeef. Ne loolu moo tax may dundal weer wi yëpp. Daana sax wone ne weeru gàmmu su masaana teru, luy niru tawat ci moom ak luy niru tàyyel ci moom, sëñ bi ku ne xam ne ne moom mësta tàyyel ci boromam, mësta tàyyel ci yonent bi, waaye ci waxin wi day tudd baatu kasal, di tudd baatu marab. Tawat da xëy na ñàkku ne daana ko gaar, waaye ak njàmbaaram ak muñam daana tax ba kenn daaw ko xam ci moom. Waaye nee na nag su weeru gàmmu masaan teru moom, nee na sama tawat ak sama tàyyel ak yëpp weer wi da koy dindi. Yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali adhabta qataan maradi wa kasali. Yow yaa, yow ngën ji weer wow, andil nga ñu ngën ji mbindeef wala ngën ji kuñ yónni, yow day dàqal nga ma sama tayel, dàqal nga ma sama tawat ci lu wér, waaye dàqal nga ma itam sama tayel. Wax na ko ay yoon: yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali mubashiran maxawta anni kasali. Da ngaa ñëw di ma bégal, waaye da ngaa far itam sama tayel. Yemoo ci far tayel gi, mais da nga cee boole sax far njàqare li, far dégg nga luy niru ngëlëmte, ma doon ku mucc ci kersa ak gàccik àddina ak alaxira. Anni maxawta kasali wa wajali wa xayrati daa asmatin min xajali. Gis nga kon day mel ne ku jàkkaarloog jëmm, weer wi lay waxal de, jàkkaarloog jëmm, ku jàkkaarloog jëmm. Te Sëñ Musaa Ka waxoon na ko ci géej ga, wax ne bis yeeg weer yeeg yëpp dañuy soppaliku ay jëmm di xaraadaati di ko dikkal. Sëñ Bassirou ni mu ko waxee ci bi muy wax ci digganteem ak weeru koor, nee na sëriñ bi weeru koor ak weeru gàmmu yëpp dañ daan doon ay jëmm taxaw ci kanamam di ko seedeel ab liggéeyam ci kanamu boromam. Moo tax buy wax ak ñoom day mel ni kuy wax ak jëmm ju am ruux, Am yaram, am lépp. Mbégte moomu weer wi yëpp, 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 yëpp la ko daan am. Day wax sax ne sama texe sax, maanaam xol bu neex bu may am ak bànneex bu may yëg, li koy gën a fësal ba ñëpp di ko gis mooy weeru gàmmu. Saadati adharaha rabiu al awalu alladi huwa rabiu. Huwa rabiu jooju mu wax nag day wane it ne ni weeru gàmmu toll woon ci moom. Nga xam ne nee na lii ngeen di wax ab lolli, nga xam ne su ñëwee, dégg nga, nawet bi day, pour fekkee nawet bi daa baax, xéewal yi am, maanaam dégg nga, dugub ji ñor, dégg nga, ndimo am, nit ñëpp yëg naataange, ñëpp yëg xéewal. Nee na man sama lolli mooy shahru rabi al awal, huwa rabiu. Nee na mooy dëgg dëgg lolli ci man. Ne ko nag yow weer wi da nga maa, surtout nag sax guddi gi nga xam ne ki la sallallahu alayhi wasallam feeñ jamono moom, nee na yow moom da nga maa jagleel nag bànneex ak neexitu xol, lu ma yëg ci xol loo xam ne neexit wi gàcceel na lem, lem. Waaw. Wajjaha li mawlidu xayri mursali xalaawatan tuxjilu taama al asali. Waxaat na ko ci weneen bayit: ilayya qutta muxjilan lil asali min xayri rabbin xayri baaqin mursali. Dem na sax ba ne ko yow weeru gàmmu sax dama laa ameel àq joo xam ne mënuma koo matal. Lu ma la tagg, lu ma la kañ, lu ma fësal say may, lu ma fësal sa bis bii nga xam ne mooy bisu gàmmu bi, du tax ma matal mukk sa àq. Laka alayya yaa rabiu xaqu duunaka ma anta bihi axaqu. Nga xam ne loolu boo ko doon topp ci fànn googu rek, lu yaatoo yaatu la. Mu ñëw nag ci ni nga xam ne noonu la ko doon dundale. Dundal gi wax nañ ko ne weer wépp la ko daan def. Waaye Sëriñ Tuubaa ci mbindum boppam daf ñoo xamal ne ku teel a gàmmo la. Naka jekk danaan gàmmo ba mu xàmmee ci zahir ba niñ ko noppee gis. Waaye gàmmo ci woote ko ak dajale nit, aw nit, di leen delloo ci Yàlla, ñuy tudd Yàlla, di jàng Alquran, di jàng xasida, anam googu moom nee na teel na koo def lool. Bi fi waajuram bu góor jógee rek, daanaka ba ci déwén sa rek, mu jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal, wax nañ ne foofa daanaka fa la njëkk a defee gàmmu goo xam ne gàmmu gu fel. Sëñ Abdou Khadre daana ko nettali bari, Sëñ Moussa Abdou Khadre dana ko faral nettali, wante Sëñ Abdou Khadre daana ko nettali, di wax di yéem gàmmu ga, na mbooloo ma bare woon ak nag yaak yëpp, dégg nga, da ko daan waxtaane. Loolu ci mbindam moo ko wax, moo wax ne: ahyaytu mawlida nabi min asashi wan qaada li fawqa al muna fi hamsashi. Dundal naa gàmmo. Kañ laa ko tàmbalee dundal? Ci atum asas. Asas daanaka mën ngaa xam ne moo ko yoon wi ñoo maase rek, bi yoonu murit wala boog woote bi, bi mu tàmbalee ci at mooma daanaka rek, ndax ñii dañuy wax sas, ñii di wax asas, mooy 1301, nga xam daanaka du sori ay 1882 yooyu, 83, 82. Wan qaada lii fawqal muna fi hamsashi. Waaye nag nee na li ma bëgg dëgg dëgg nag ci gàmmu ak li ma ci doon mébét nag, maa ngi ko am nag ci mujj gi bi maanaam nekkee Njaareem nag, muy hamsas. Hamsas boobu mooy 1345, nga xam daanaka 46 rek, daanaka lu toll ci at wala at bu manqué la fi amaat, daal ñibbi si Tuubaa. Waxaat na ko ci xasida yi nga xam ne da ko daan jagleel weeru gàmmu, nga xam ne saa bu gàmmu teree, lu bokkul ak dajale gi, maanaam dajale taalibe yi ak jullit ñi, di ko fésal, di jàng, ñu jàng Alxuraan, xasida, di def ay bernde, waaye da koy génneel ay xasida yoo xam ne neen loolu maa ngi ko tàmbali ci asas ji ma tàmbalee gàmmu rek, ci laa tàmbali gàmmu gu jot ma génne ay xasida yoo xam ne gàmmu laa koy jagleel. Mallaktu mawlida nabi min asashi kitaabati wa qaadani min jaysashi, wala boog min jamsashi, min jamsashi. Maanaam moomal naa, jox naa gàmmo daal amal naa ko, moomal naa ko li ko dale ci asas, mooy kon 1301, mooy at moomu ñu waxoon léegi. Waaye nee na waqaadani min jamsashi, suñu Borom mi ngi ma wommat nag, jox ma xéewal yi ma doon yaakaar ci gàmmo ci atum 1343. Kon gis nga 43, kon ginnaaw bi toogaan na fi daanaka ay maanaam 3 at yooyu lu teg tuuti, soog a ñibbi si Tuubaa. Daan soññ nit ñi nag ak taalibe yi, rawatina kilifa yi diine yi, ci ñu fonk gàmmo. Dem na sax ba wax ne gàmmo, kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci kanamu mbooloo yi, dundal gàmmo da leen a war ñoom, da leen a war. Boo jàngee Jazbul Xulub, andi na ci loolu. Bi muy tàmbali di wax ci gàmmo ak màggaayam ak ni ñu ko war a defee ak soññe bi, lam njëkk a xam le mooy gàmmo dafa màgg, gan ak jamono sallallahu alayhi wasallam dafa màgg, dafa am barke, dafa am worma. Moo tax màggal ko ak dundal ko dafa war, ñëpp la war, waaye nee na ñi mu gën a war mooy ñi nga xam ne ñoo jiite mbooloo yi. Mawliduhu muazzamu mubarakun muxtaramu taadimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi. Daal nag tàmbali nag di xamle nag nu ñu koy defee nag. Te moom noonu la man, nii mu ko jàngalee ci Jazbu, noonu la ko doon defee. Mooy taadimuhu bis sunnati, mooy màggal ko Ci anam gu dëppoo ak sunna. Cheikh Saliou Mbacké daana wax ne ta'zimuhu bi sunnati tekkiwul ne màgg, maanaam gàmmu sunna la, déedéet. Waaye neen sëñ bi daa bëgg wax ne kuy gàmmo te defe ko ci anam gi dëppook sunna. Anam gi dëppook sunna mooy lan? Mooy goo xam ne bidaa du ci am, am po du ci am, caaxaan du ci am, ak mooy kon kenn waxaale wu ko. Lu ñuy def, tudd Yàlla, jàng Alxuraan, jàng xasida, def ay bernde, nettali siiratu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, mooy ay jaar-jaaram. Loolu defe naa Cheikh Seydi Hadji Malick ma ca Tiwaawan waxoon na lu mel noona: "Alaa azimu layla alwiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu." Nee na, na ngeen màggal leen gàmmu su fekkee lu araam du ca rax. Gàmmu leen ba mu neex leen, bu leen kenn tee gàmmu, waaye li feeg nag lu xaraam du ci rax. Loolu la Cheikhul Xadim wax fi, taazimuhu bis sunnati. Màggal daal gàmmu, maanaam dundal gàmmu ci sunna daal, ku koy def, lam lay njëkk a jural mooy bu ëllëgee da lay yóbbu àjjana. Yaquuduna lil jannati. Te du yem ci yóbbu la àjjana, waaye bi hisdiyaadul minnati. Nee na xéewaluk àddina gi ci lay dolli ko di yokk. Li muxlisin muazzimi, ñeel képp koo xam ne yaa ngi sellal tey màggal. Gis nga kon dafa am sart, mooy ki koy def, kii gàmmo, na ko def ngir Yàlla, te na ko yëg ci xolam, na ànd ak yéene ak pastéef. Daal tàmbali nag di wax nag ngëneeli gàmmo, kii gàmmo li mën a witte ci gàmmo, meññet mi. Fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada faxtariman wa azimi. Ndekete Sëñ Tuubaa moo ñu xamal ne kuy gàmmo te defe ko ci anam gi dëppook sunna, bu ëllëgee kenn du la xisaab. Moo tax mu ne kon wormaalal guddi gàmmo te màggalal guddi gàmmo. Nee na yemul foofu de, képp koo xam ne yaa ngi gàmmo di màggal gan ak jamono ak sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci maqaama yi mu lay jox mooy da nga mel ne ku shahid, ku fekke xare Badar, xeex shahid. Te loolu maqaama mu rëy rëy moo xam ne kenn mënta xam nu mu toll ëllëg yawmal xiyaam. Shahid Badar, maanaam shahidu Badar, kooku shuhadaawu Badar, ku ne xam na seen maqaama ni mu toll. Te nee na fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada fa ka shahidin shahida badran bi xeyri wahami. Te ne li mu wax damaa leer de, bi xeyri waham, du deflee, du foog, du yaakaar, lu ma leer la loo xam ne dama ci am du ay firnde. Daal di wax ne képp koo xam ne yaa ngi jël sa alal di ko dépensé ci bisu gàmmu, ci guddi gàmmu, te boole woo ci ak yàq, donte ab dërëm la, nee na yaa ngi mel ne koo xam ne dangaa fekke bisub Xunaynin ba, fekke bisub Badar ba, jàppale sallallahu alayhi wa sallam. Seetal li rek, fa innahu, fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami, fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral wara mufahimi wala xayral waral mufahimi. Yëpp mën naa nekk mu am alif ak laam wala mu am yaa yàgg ci mujj ga. Mooy kon ne képp ku koy def, kuy gàmmo daal di dépense alal ci gàmmo, yow moom yaa ngi mel ne ku fekke Hunayn, yaa ngi mel ne ku fekke Badar. Gis nga topp na ko ba maanaam bayit yee di jeex, de dem na sax bay wax ne koo xam ne su gàmmo jotee sax nga jël Alxuraan jàng ngir barkeelu, wala nga jël xasida jàng ngir barkeelu, wala nga jël albarzanji jàng ko ngir barkeelu, wala beneen bu mën a doon, burdu bu mën a doon, nga def ko ngir jublu ci tabarrukan, nee na da nga gis sag dolliku ni muy yokke, say mbir ni muy yokke, ak ni ngay jëme kanam ci at mi ba faw. Wa in ala ma in quri mawlidu xayril bashari. Loolu mooy ki nga xam ne dafa jàng ba noppi tufli ko ci am ndox. Fa shurbu bil mutahhari yakuffu kaydal murghami. Nee na su boobaa na ndox ma nga jël la nga doon jàng Alxuraan ja wala xasida ja tufli ko ca, soo ko naanee day leeral sa xol, di dox sa diggante ak seytaane. Day dox sa diggante ak seytaane. Daal wax ne wa man ala shay'in qara mawlida sayyidil bara tabarrukan fa sa yara numuwahu bil fadghami. Mooy dama jëkkoon wax nga xam ne dangaa jël Alxuraan jàng barkeelu, donte benn isib la wala benn xasida comme jës bu Sëñ Abdou Aziz Dabakh, dégg naa daana wax ne sa maanaam sàllaaw jës bu dee doy na gàmmo, jës bu rek doy na gàmmo. Waaw, nga jël gis bu jàng ko rek, waxuma la nga boole ci maa bu muqaddimaat nag, daal di da ngir barkeelu, tabarrukan, ngir barkeelu rek, ne da nga gis ni nga xam ne noonu ngay yokke ci zahir ak ci baatin. Daal di jeexal bay di daal wax ne ixyaau mawlidil bashir yaxmi al iyaala wa duyuur fiihi shifaun lissudur li kulli haadin yantami. Nee na maanaam dundal gàmmo daal, Sëñ Seexul Xadim nee na dundal gàmmo ci anam gi dëppook sunna day aar njaboot gi, di aar kër yi, di ko dundal. Te nee na saafaraa ngi ci jàngoroy xol yi, ndax saa buñ gàmmoo ba noppi jàngaat siratu sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom Seexul Xadim, foo ñu fàttali ni mu ko daan defee, nga xam ne boo seetloo jamono yii, at yi, boo demee ci jumaay Tuubaa ji wala nga dem fépp foo xam ne ëttub Tuubaa la, Tuubaa Daarul Muxti, Tuubaa Daarul fu mën a doon ba Njaareem, da ngay gis ni Sëñ Tuubaa daan gàmmoo Njaareem, noonu la ñuy gàmmoo. Te mooy Dañuy jiital jàng alquran ju bare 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 bare. Buñ noppee daal di waxtaane aslëf ci lan mooy gàmmu ak lan mooy solos gàmmu ak lan mooy njëriñal gàmmu. Buñ noppee daal di def ay kuréel yoo xam ne na ko sëñ bi daan defee ci njaareem, nga xam ne maanaam sëñ Massamba daana ko jiite. Ñu def ñetti kuréel yoo xam ne ñii dañuy jàng jësbu, ñii di jàng muwaahibu, ñii di jàng muqaddimaat. Bépp kuréel bu ci nekk di jàng 12 bayit. Buñ jàngee 12 bayit ci xasida yooyu ñu wax noonu, daal di taxaw Barzanji bi nga xam ne mooy nettali jaar-jaar yi sallallahu alayhi wasallam ba mu feeñagul jamono ak bi mu feeñee ak bi ko Yàlla yónnee ak xeex yeeg yëpp mu di ko nettali. Ñu daal di kooku daal di jël benn bunt daal di koy nettali, waxtaane ko, ñu daal di, dégg nga, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wasallam, àndandoo ko. Bu noppee ñu daal di delluwaat ci xaside yi, daal di defaat 12 bayit ba xaside yi jeex, Barzanji bi jeex. Cheikh Khadim noonu la ko daan defee njaareem. Nga xam ne ku ñu wax sëñ Amsatu Lo wax nañ ne moo daan jiite Barzanji bi ak sax lu bare bare maanaa ci gàmmu gi. Sëñ Masamba daan taxaw njàngum xaside bi. Daaray kaamil ji ñoom itam féetewoo njàngum alxuraan yi, alxuraan bi nga xam ne lu mu néew néew moom 20 kaamil ak juróom-ñett faaw nañ ko jàng moom. Léeg-léeg mu ëpp ko. Su ko defee nag ñu soog a kii nag. Kon noonu la Sëñ Xadim daan jàngee, noonu la Sëñ Xadim daan santaane ñu di ko gàmmoo, di ko jàngee xaside yi, di ko jàngee alxuraan ji. Xam naa kon loolu xëy na mën na sa cee doylu ci rek ni mu daan dundale gàmmu ak ni mu ci soññee, ndax soññe bi mu soññee ci gàmmu ci gis bu war naa tax képp koo xam ne mbégum sëñ bi sa mbéga, ni mu ko waxee woon ca màggal, su gàmmu ñëwee la Sëñ Saaliw waxoon loola bañ laa dal, mooy bisu gàmmu ñëw nga yamale ko bis ba ko jiitu ak bis ba ca topp. Sëñ Saaliw ne loolu dara dara jaru ko ci àddina, ndax ku baax ki kat Cheikhul Xadim suñu yaakaar nii la fonke woon gàmmu, nii la ko daan màggale itam. Dem na sax nag ba suñ boroom nag jox ko ci gàmmu kon, ndax ni mu ko daan dundalee ak ni mu ko daan fonke, mu jox ko ci mbóot moo xam ne nee na mbóot moomu moom dafa war a nëbbutu, maanaam wërta feeñ. Li mawlidil muxtaari sirrun yuktamu id sawnuhu anil wara yanxatimu. Ndax nee na ñoŋal mbóot moomu ba nga xam ne du feeñ ci maanaam ñëpp di ko xam, nee na loolu moom daa war, moom daa war. Moo tax yooye ma doon tudd ci ginnaaw mooy feeñal gi gàmmu di feeñal ak texeem ak yooyu yëpp daa war, dafa bokk ci yenn yi nga xam ne fonk gum fonkoon gàmmo tax na suñ boroom defal ko ci loo xam ne nee na loolu moom nekkul lu may wax, waaye lu may sant Yàlla rek la. Kon noonu nga xam ne nag noonu la fonke woon gàmmu, noonu la ci yare njabootam. Ba tey jii bi mu fi jógee ci saahir làq suñu bët itam, ëttu kër Sëñ Tuubaa boo dem wala njabootu Sëñ Tuubaa goo dem, su gàmmu jotee noonu lañ koy dundalee. Tey jii waa Daarul Muxti di waa kër Seex sëñ maanaam Maam Cerno Ibrahim, ku ne xam na ne ñoom duñ xaar ba gàmmu ñëw sax par at ñuy gàmmu, ñoom semaine bu jot ñu gàmmu. Te loolu ndigal li mi ngi bàyyi ko ci ku baax ki Cheikhul Xadim. Altine, maanaam guddik altine gu jot dañuy gàmmu, wutal lañ ko sax fu ñu koy defeek yëpp, dégg nga, maqaam ak maanaam bayteeg yëpp. Boo demee foofa ñoom chaque guddik altine gu nekk ñu jàng alquran, tudd Yàlla gu bari, jàng julli ci sallallahu alayhi wasallam, julli yu bari, jàng ay xasaayid yooyu moo waxoon, rawatina jësbu ak mawaahibu ak muqaddimaat, jàng barzanji bi. Bu ko defee, dégg nga, kilifa yi waar mbooloo mi, digal leen, dégg nga, tere leen. Tey ji boo ñëwee ci jumaay Tuubaa ji itam, daayira Muxaddamatul Xidma ànd ko daayiratu, dégg nga, Rawdu Rayaahiin ci ndigal sëñ bu mag bi, kilifa gu baax gi, noonu lañ koy taxawee. Feneen foo dem itam ci njaareem ak feneen noonu la ñuy def. Kon loolu day wane rek solo si nga xam ne gàmmu am na ko ci sëriñ bi. Xam naa ko li ñu koy jeexale nag mooy ni mu ko daan gungee nag, nga xam ne buy ñëw da koy teeru ànd ak xol bu sedd ak xar kanam gu belli. Waaye nu mu bégee ci bu gàmmooy nuyoo, nu mel noonu lay amee naqar ak njàqare ak tiis su weeru gàmmoo wi tàggoo. Waaye du tee nag da koy yóbbuloo nag, di ko maanaam di ko yóbbante nag, naa ko nag xam naa ne yaa ngi dem, mënoo ñàkk dem, yaa ngi tàggoo, waaye boo demee nag, nanga ma jotal sama nuyoo sallallahu alayhi wa sallam, na nga ko wax ne ko ku koy liggéeyal te sopp ko te bëgg ko mi ngi fii di sax ci di ko liggéeyal. Moo tax abar rabiu la daa wax, abar rabiu siwal idbaari bin niami min baadi iqbaalihi bil ardi wan naami. Weeru gàmmu daal moom daal nee na faaw day dem rek, yóbbaale ay xéewalam rek, te indi bi muy ñëw mu indaale xéewal yu yaatu yu bare bare bare. Abar rabiu siwa tawdia murtaxilan bima lahu min busharatin wa min karami. Moom daal nee na faaw day dem rek, te dem gi buy dem day yóbbaale mbég yi ak xéewal yi ak maanaam teraanga ji. Mu ne nag topp ko ba nag nee na nag ma wax ko ne ko fa qultu xiina aba gayra al masiri lahu sir ya rabiu wa ma fiika min saami. Ginnaaw nag mënoo ñàkk dem, kon demal, waaye boo demee nag, maa ngi lay yóbbante.
Boo àggee ci sallallahu alayhi wasallam, waqra lahu kalimi, na nga ko jotal sama nuyoo, wa qul lahu, na nga ko wax ne ko yaa rabi, yaa rabi al xayri, inna lahu huna xadiman bima yurdihi daa xidami. Ne ko am na xadimu rasul bu koy liggéeyal boo xam ne mi ngi sàkku ngërëmam ci liggéey bi mu koy liggéeyal. Lahu xadimun yusalli bisalaami huna alayhi bil ali wal ashaabi bil qalami. Am na xadim bu koy liggéeyal fi boo xam ne mi ngi julli ci moom, di ko ñaanal jàmm ak xéewal, moom ak ay ñoñam ak sahabaam, waaye mi ngi koy defee ci xalimaam, daal di julli ci sallallahu alayhi wasallam, daal di jeexal alayhi xayru salaatin bisalaami bila haddin wala gaayatin mamzujatan bi dami. Gis nga sopp gi sallallahu alayhi wasallam gi nga waxoon ci tàmbali bi rek mooy feeñaat ci woy yi. Day wane ne bëgg gi mu bëgg gàmmoog weeru gàmmoog bisu gàmmo beeg yëpp, du caagi ne jëmmi gàmmoo tax wala weer wee tax, waaye sallallahu alayhi wasallam tax. Waaw, ndax mi ngi naan ko cofeel gi nga xam ne moom laa am ci moom ak yóbbante bi ma lay yóbbante ci moom, dafa jaxasoog sama deret, dafa jaxasoog sama deret, cofeel gi dafa jaxasoog sama deret. Kon soo àggee na nga ko jotal loolu nga xam ne moo di kii. Moo tax ngërëmal Yàlla li gën a rëy, wax na nee na bokk na ci li ma ko jox mooy fonk weeru gàmm ak fonk bisu gàmm. Jëmmi gàmm ci boppam sax daf maa gërëm, ngërëm loo xam ne àndatul akub sànje. Radiya anniya rabiul awwali bi gayri suxtin inda dil arshil wali. Te fa ngërëm amee solo fa la ma gërëmee, muy fa Yàlla mi nga xam ne mooy borom aras. Kon lii daal ci tënk mooy ni sëñ bi daan teeroo weeru gàmmoo yi, ni mu ko daan dundale, ni mu ci daan soññee, ak it su gàmmo daan dem itam daan tàggoo, ni mu ko daan gungee ak ni mu ko daan yóbbantee ci sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yaakaar naa ne sëñ Mor doy na ci ab yóbbal incha Allah ci gàmmu.
Laylatul mawlidi nabi, laylatul mawlidi laylatul ma ودرسي تأسمي ليلة